Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di dellu siwaat di ànd ak yéen ci xadiisu mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nu leen di indil, tuddee ko xadis di jour. Xadiisu tey bi di wax ci mbirum àtte. Àtte dafa bokk ci sunu dund, ni ñu dëkkee, soxla bërëb bu ñuy fajoo, soxla bërëb bu ñuy jàngee, soxla bërëb bi yor sunu wàllu sécurité. Noonu la ñu soxlaa tamit bërëb boo xam ne dañ fay teg aw nit ñu maandu. Bu réeroo amee ci sunu diggante, ci xëccoo, ci yenn yi dox diggante nit ak moromam, ñu dem ci bërëb boobu ñu teg àttekat yu maandu yooyu, ñu jox dëgg ka am dëgg, xañ dëgg ka ñàkk dëgg. Xadis bi nag day wax ci ñett àttekat, ñett juge yoo xam ne ni ñaari ñëpp safara lañ jëm. Nga ko tuddee juge wala magistrat wala qaadi, salon fa ñuy àtteeg nañ leen di tuddee. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñett àttekat yi la tudd na ñaar ñëpp safara lañ jëm, kenn dong moo ci jëm aljana. Ñu jàng yaxu xadis bi, ñëw ci piri mi. Burayda radiyallahu anhu moo nettali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: alqudaatu thalathatun, waaxidun fi ljannati wa ithnaani fi nnaar. Fa ama alladi fi ljanna fa rajulun arafa alxaqa fa qadaa bihi, wa rajulun arafa alxaqa fa jaara fi lxukmi fa huwa fi nnaar, wa rajulun qadaa linnaasi ala Jahlin fa huwa fi nnaar. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud wa Ibnu Maaja. Burayda nee na mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alqudaatu àttekat yi, alqudaatu juge yi, thalathatun ñett lanu. Waahidun benn juge bi fil janna àjjana la jëm bu faatu. Wa isnaani yeneen ñaari juge yi, ñeneen ñaari magistrat yi, fi naari safara lañ jëm bu nu faatu. Fa amal ladi daal àttekat bi nga xam ne fil janna bu faatoo aljana la jëm, fa rajulun mooy àttekat bi nga xam ne arafal xaqa jàng na ba xam lan mooy dëgg, fa qadaa bihi bi mu jàngee ba xam li dëgg mu àtte dëgg, kooku day bu faatoo ca loola àjjana la jëm. Ki jàng ba xam dëgg, appliqué dëgg ci àtteem, kooku bu faatoo àjjana la jëm. Aljana la jëm. Jàng na xam lan la Yàlla tëral ci dëgg ji, li ci sharia tëral. Bi Yonent bi wax xadiis yi nii, boobu sunu àtte yi xewul, article nangam ak conseil nangam ak palais de la nangam ak yooyu xewagutoon. Waaye it mën na appliqué wu bu demee ba nga xam ne nii tey yooyu moo xew ci réew mi ñu ne, te jullit ñi bu ñu amee jafe-jafe foofu la ñuy dem ñu àtte leen. Ba tey xadis bi day valable ci àttekat yooyu, donte la ñuy àttee nekkul li Yàlla tëral akub yonent ba. Xadis bi day diree ko jëm ci seen kaw. Ka jàng ca ñooña di àtte ci àtte yi nu tëral lay dëgg, xam ne lii mooy dëgg, mu àtte ca dëgg. Loolu day yonent bi nee na àttekat bu mel noonu àjjana la jëm. Wa rajulun ak waay joo xam ne arafal xàq, moom de jàng na ba xam lan mooy dëgg, li yoon wax ci lii, ñaar ñii nga xam ne ñoom ñoo réeroo, li ci yoon wax xam na ko, waaye ñu korompur ko intérêt boppam, ragal ñu toxal ko fa mu doon àtte yóbbu ko feneen, ragal privilège ya ñuy jox moromam ñu xañ ko ko, tax mu àtte lu dul dëgg te xam ne dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa Jaara mu jeng fil xukmi ci àtteem, fa huwa moom àttekat bii fi naari safara la jëm bu faatoo. Wa rajulun beneen àttekat bi moom ko dëgër fit la, xadaali naasi ala Jahlin, day àtte nit ñi ci réer, donte la muy àtte sax dëgg la, waaye la muy àtte xamu ci dara. Maanaam mi ngi àtte dëgg waaye nag jàngul lii dëgg, mu àtte dëgg jàngul lii dëgg, fi naar moom it bu faatoo safara la jëm. Abu Daawud ak Tirmidi ak Ibnu Maaja ak yeneeni solokatu xadis solo nañu xadis bi, xadis bu wér la. Kon xadis bi Mi ngi wax ak ñi nga xam ne seen signature moo mën a dugal nit kaso, ñu yóbbu ko ca paquetage. Seen signature moo mën a tàqale jëkkër ak jabar. Seen signature moo mën a yàqal nit liggéeyam, ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee. Seen signature moo mën a jural nit mu jógee ci lal bu yaatu, salle de bain am wala këram gu yaatu, ñu yóbbu ko ci puquus boo xam ne téeméeri nit ak nangam ñoo ko bokk. Signature am moo fa mën a yóbbu nit kooku noonu le, xañ ko liberté am boobu noonu le, yàqal ko léeg-léeg sax njabootam. Am na koo xam ne ba mu duggee kaso fa la jaaree sëyam tas, soxnaam dem. Am na koo xam ne ba mu duggee kaso fa la jaaree liggéeyam yàqu. Ba mu demee fa mu doon liggéeyee fekk na jël nañu moroomam, mu ñàkk liggéeyam. Te loolu yépp mi ngi jugee ko ci signature benn àttekat. Waaw, àttekat bi bu fekkee lam signé du dëgg, lor gii mu lor kii, lor keneen, lor keneen, loraange yooyu mu dajale ëllëg faaw Yàlla duma ko. Waaye bu fekkee nag la mu àtte dëgg la, ka def la dul dëgg moo tooñ boppam. Buñ ko yóbboo ca bërëb yooyu mu ñàkk njabootam, liggéeyam ak yépp, moo tooñ boppam, waaye àttekat ba tooñu ko. Waaye nag képp ku am dëgg ñu xañ la ko, képp ku nu jaay doole tëj la, kooka noona jaay la doole tëj la, moo xam dafa tëjlu wala ka tëj, ñoom ñépp ëllëg sunu borom tabaraka wa taala mi ngi leen di xaaree ay dumaam. Ndax alaysa allahu bi ahkamil xaakimin bala, ndax du Yàlla dàq àtte àttekat yi, magistrat yeeg, juge yeeg, procureur yeeg, ñépp ëllëg Yàlla dana leen taxawal àtte leen. Ñoog ñañ doon àtteeg ña leen doon àtteloog ñépp Yàlla dana leen taxawal àtte leen. Waaw, yow bu fekkee la ngay àtte sax Yàlla tëralu ko, waaye la nga cee àtte Yàlla gërëm na ko, Yàlla mën na cee jaare yërëm la ngir la ngay àttee la mu tëralul, waaye la ngay àtte yëpp dëgg la. Waaye yow booy àttee lu Yàlla tëralul, Rasulullah tëralu ko, ba noppi nga boole ca la ngay àtte du dëgg, loolu bonatati la. Wala yaatu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon xaddisu tey bi mbokk yi loolu la woon, mooy képp kuy àtte te li ngay àtte dëgg la, fekk jàng nga dëgg, àjjana nga jëm. Kuy àtte te la ngay àtte du dëgg, jàngoo dëgg, safara nga jëm. Kuy àtte la ngay àtte dëgg la, waaye jàngoo luy dëgg, safara nga jëm. Kon ñett àttekat yi, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki àjjana la jëm. Lii moo doon xadisu tey bi. Yàlla Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis insha allahu taala wa salaam.
Demal jàngi Dabakh Malick.
Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii.
Plateau spécial bi ñu amaloon mu aju ci tabax daara ak jàkka institut Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh nekk fii ci Tivaouane Peulh. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa gi di sant ñi nga xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi, rawatina ñi nekkoon ci plateau bi dañ ko animé ak ñi ci dugal seen alal yépp. Télévision yi ñu ci àndaloon, Asfiya yi, DTV, Ouraay du Monde TV, Seneweb, Dakar Buzz, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Keroog nag xalaat yu am solo génn na ci plateau boobu, ndax ku nekk xam na ne quatre étages la, 300 millions mooy tabax daara ja. Waaye nag am na xalaat bu fa juboon, 60 000 personnes, kenn ku nekk bu génnee 5000, 300 millions yi dana mat, ndax loolu mooy tabax daara ji. Soxna Maam Fatou Mbeng lii la ci wax.
Sénégal ne ndàngam sàngam musulman lañ.
Waaw.
Am na soxna su dugal léegi wax ne moom dina joxe 5000 francs.
Macha Allah.
Mais 60 000 sénégalais, buñ defee ku nekk 5000 rek, 300 millions yu mat na.
Gannaaw xalaat boobu nag, Chérif Mamine Aïdara indi na fa xalaat bu am solo.
27 millions yi moom impérativement il faut que mu ñëw. Man nag bi ma xoolee, 27 millions boo ko diviser par 100, 270 000 la. Bu ñu amee 100 personnes, ku nekk joxe 270 000, 27 yi moom, 27 millions yi day féete boor.
Ndax ku nekk xam na ne daara ji ci location la nekk, waaye nag première étape bi ci suuf ak jàkka ji, loolu liggéey bi li ko war a mottali 27 millions la. Kon nag ñu ngi ciy xaar jullit yépp. Ba léegi nag mën ngeen dugal seen loxo ci daara ji, ngeen jaarale ko ci 77 796 40 40.
Di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw, ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la.
Demal jàngi Dabakh Malick yiw yi fi ne nalaw fi ku fi ñëw day yokku ba faw. Téere bi lañ moo tax ñu ngi tey.
Wax Yàlla be ku dégg na ëllëg day ramb xarf ba si jàng ruñu fay la yow mi ko wattu ngalu beru la.